Alhamdulillah ala nicmati al-imaani wal islaami wal ihsaan. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Bokk jullit yi, ñu ngi sant sunu Borom Mawlana tabaraka wa taala, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di dellu si di fàttali sunu bopp te di leen fàttali ñu bokk ñun ñëpp tënku ci ndigali sunu Borom yi te sori te daw bu baax tereem yi, ndax tënku ci ndigalam yi ci lañuy xemmem ak di yaakaar mu tàbbal nu ëllëg ci aljanna, aljanna ja nga xam ne ku fa dugg lu rafet ci bët, neex ci bakkan, lu la fa soob danga ko fa fekk. Waaye sori tereem yi itam mooy tax mucc ci safaraam ba nga xam ne ku fa dugg rëccu. Bokk yi, ngi dellu di leen ndokkeel ci waneen weer wu tedd, ci weer wu bari ngëneel, muy Saxbaan, ñu di ko wooye Baraxlu. Yàlla na nu Borom bi fekkeloo ak mu jëm te fekkeloonu Ramadan. Waaye noonu bokk bàyyi ko xel bu baax moom weer wii di Saxbaan, ci dundal ko ci sunna. Ku ko sàggane bañ koo dundal itam, léegi mu dëddu ni Rajab dëddoo. Te yonent saa saam nee na Saxbaan mooy sama weer gannaaw weeru koor, li mu ci daan woor daaw ko woor ci wenn weer. Ndax ne Saxbaan dafa nekk ci diggante ñaari weer yu mag, muy Rajab ak Ramadan. Te ne ci lañuy yëkkati jëfi jaam ñëpp. Nee na ma bëgg nag suñuy yëkkati samay jëf, man Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk ma ma woor. Te ne ñu bari na dañ koy sàggane ndax diggante boobu mu nekk. Zalika sahrun yaxfulu nnaasu anhu bayna rajabin wa ramadan, wa huwa sahrun turfau fihi al amalu ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saa'im. Bokk ci lii, bokk na ci ngëneeli weer wii di Saxbaan, ñu di ko wooye Baraxlu. Sunu Borom sunu mayee nu fekkee 15 fan yi, muy nisfu Saxbaan, guddi googu, bis boobu, sunu Borom dana ci jéggal bépp jaam boo xam ne nekkul di bokkaale sunu Borom ak di ŋaayoo diggam ak mbokki jullitam. Nañu ci bàyyi xel bu baax. Bokk na ci jagleel Saxbaan, weer la woo xam ne ci li ñuy waajal Ramadan. Kon woor ci dina dimbale jullit ba bu Ramadan agsee fekk mu tàmm koor gi, mu gën a woyof ci moom. Tàmm itam ñu tamal ci suñu bopp itam jàng Alxuraan balaa Ramadan di agsi, nu waajale ko weeru tedd woowu. Waaye defaraat jikko yi, jikko yu ñaaw yi ñu fexe ba tàggoog moom, ba rafetal ko. Rawatina def ñu góorgóorlu ci bu baax ci jokk ci ak bokk lu ñu ci sopp, sàmm ci bu baax itam suñuy cër ba bañ cee lor kenn te bañ cee lor it suñu bopp. Waaye naka doon ko amoon fan yoo wóorul woon ci Ramadan bi weesu, dal di koy fay, jot na sëkk. Rawatina sunu bokk jigéen ñi. Bokk yi, te ñu bokk xam ne Saxbaan mi tàmbali, ku fi Yàlla bàyyi may la wér, léegi mu jeex. Ku ci farlu di nga ci góobi ci wiiw lu baree bari, waaye ku ko sàggane itam ñàkk ci yiw bu bari. In ahsantum ahsantum li anfusikum, waaye wa in asatum falaha. Su ngeen rafetalee seen bopp ngeen rafetalal, su ngeen ñaawalee seen bopp képp ngeen koy def. Danañ bokk xam ne bés yaa ngi taxañu, guddi yi ak bëccëg yi dina awante, ku farlu ñàkk yiw bu bari. Te noonu du nu xeet buy yàgg àdduna ni xeet yi ñu jiitu woon. Kon ku farlu ci sa dund di nga réccu ëllëg. Te dundal weer yi ak yi ni mel dina yokk yi bu baax. Jagle gu nu Borom bi jagleel la nun xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dana ko bokk sàmm te sant ci sunu Borom bu baax. Bokk yi, gàllankoor yi àdduna yi bari na, li àdduna di jël ci sunuy waxtu yéeme na. Sunu ci boole di sàggane bañ a dundal weer yi mel ni, rëccu rek la jur ëllëg. Farlu ci weer wu nekk nag war nañu ci feesal ak jëfi yiw, waaye rawatina ci weer wi nga xam ne ci la ñuy yëkkati sunuy jëf mu jëm ci sunu Borom. Te bokk yi, ñuy yëkkati say jëf mu jëm ci sunu Borom, mooy Yàlla mujj ca say jëf dalul xel. Te borom xam-xam yi dañuy wax ne jëf yi jaam bi di jëf ci guddi gi, gannaaw fajar lañu koy yëkkati mu jëm ci sunu Borom. Li ngay jëf ci bëccëg gi, gannaaw julli takkusaan lañu koy yëkkati mu jëm ci sunu Borom. Li nga jëf ci semaine bi yëpp, altine, alxames lañu koy yëkkati mu jëm ci sunu Borom. Waaye li nga jëf ci at mi yëpp nag, ñu yëkkati ko ci weeru Saxbaan wi di weeru Baraxlu wi. Kon nanu gën a farlu ci jëf yi tax ñu jege sunu Borom, ci koor ak taxaw guddi yi di naafila.
Di ci jàng Alxuraan lu bari, sàkk sarax, jokk ak bokk, jéggalu sunu borom ak ñaan ko ndimbalam ak yërmandeem. Ak mu defal balaa Ramadaan di agsi nu set wecc ci biir ak ci biti, ba su Ramadaan agsee xéewal yu bari yooyu muy ëndaale kenn bañu ci ëpp. Te fekk Ramadaan ci jullit xéewal bu rëy la. Yàlla na ko Yàlla fekkeloo, waaye fekke ko sàggan ca ak fekke ko sàggane ko wuute ko sax moo ko gën. Farlu ci naafila, muy koor, muy julli, muy joxe alal, jullit bu nekk la war, ndax ci la jullit ñi rawante ëllëg keroog bis pénc. Waaye seytaane nag moom dina fexe ba pexe mu ne dana ko def ngir gàllankoor jaam bi ba xañ la yool bu naafila. Soo bëggee jóg guddi di naafila, mu roof la tayel nga tëddaat. Nga bëgg a woor lu dul Ramadaan, mu ne la Ramadaan doy na sëkk. Nga bëgg a joxe sa alal, mu ne la day jeex, mënoo ko la laaj nga jox ko. Wala mu jaare ko ci làmmiñi nit ñi, ngay def ak jaamu Yàlla ci sa coobare, nit ñi naan la fi nga bokk de ñoom teggil nañ leen loolu. Kan moo koy teggi? Kan moo koy tege ku dul Mawlaana tabaaraka wa taala? Te kiñ lay askanale ba tax ñu naan la teggil nañ la loolu, bari na jaamu Yàlla yu mu togg yoo togguwul, bari na mooy Yàlla yooy def yow xelam mosu koo xalam. Te gannaaw loolu lépp nag, li sunu borom wax ci Alxuraan bokkiwut ak loolu. Sunu borom nee na du àtte nit ñi ci par groupe par groupe, du ñu àtte itam ci par njaboot, ci njaboot sàngam laa bokk. Loolu du ñuy àtte. Li mu nuy àtte boo léegi mooy fardan fardan, kenn par kenn. Doo ànd ak kenn, kenn du ànd ak yow boo jàkkaarloog sunu borom. Te wax yu mel ni yi ma doon wax léegi nag mi ngi sunu pénc. Defee na la sa baay wala sa maam sañ, sañ nga ko, njuumte lu rëy la. Allahumma ij'al xayra umri axira wa xayra amali xawaatima wa xayra ayaami yawma alqaaka fii yaxfirullahu li wa lakum.